Mbokk yi, Sonko, Sonko, Sonko moo gën a fës ci mboolem yéen kaay tey jii. Boo xëyee yër ni yéen kaay xëy tey jii, da nga naan Ousmane Sonko, est-ce que du moom yéen kaay yi, ndaxte moo ci gën a fees. Walf Quotidien ne démb lañ ko doon déglu ci mbiri Adji Sarr. Moom Ousmane Sonko, ba mu demee ca Sweet Beauté génnaat, démb la dem ca doyen des juges di Maham Diallo Omar. Walf Quotidien ne Sonko bi ko parquet bi di laaj ci yenn questions yi, naan ko tëddee nga Adji Sarr, lan nga leen seq? Sonko def na pat, day bañ ko yëpp. Ba naan ko Sonko nan la la doon maasee, Sonko def na pat, day bañ ko yëpp. Moom Ousmane Sonko, ñun ko test ADN, mu ne defuma ko. Moom leader bu Pastef ne nag mbir mi, wax ji mooy complot kase mooy li ci ne, te ñi ci ne nag tudd na leen. Dinaa ci dikk ci yéenekaay bi di Les Échos. Avocat yi Sonko ci Walf Quotidien ne ab non-lieu ne lan war a jox Ousmane Sonko, bàyyi ko mu dem doxi ay soxlaam, ndaxte mbir mi nag di mbiri Adji Sarr ak Ousmane Sonko jaruta door sa doom. Procureur bi xañ ko kaaraangeem di sécurité am, moom kooku le di Ousmane Sonko. Mamadou Lamine Diallo ne Macky Sall li mu bëgg moo yàq Ousmane Sonko, yàq deram, toroxal ko ba mu ne tot ci mbiri Adji Sarr. Waaye nag kii tëru kii teggi mooy ki ko mën. Ousmane Sonko démb lépp ci tekk la ko def, lépp ci dal, ni Ndakaaru ne tekk en mode zen, ni ko yéenekaay bi di Sud Quotidien waxee. Waaye teewul Ousmane Sonko démb ci digganteem ak Adji Sarr, audition bi ak na mu amee lépp, yéenekaay bi di Libération ak L'Observateur dellu siwaat nañ ci la mu séq ak Adji Sarr, nan lañ ko doon maasé ak test ADN. Ousmane Sonko dafa lank ne yooyu yëpp du ci dugg, nee na daal mbir mi complot la. Moo tax na film ba demee, loolu lépp wax na ko ci yéenekaay bi di Le Témoin. Le Témoin seede ni démb safara tàkkoon na, tàngoon na jër ci diggante Ousmane Sonko ak doyen des juges. Ousmane Sonko wax fa fullaam ak faydaam, na waxi viol amu fa benn yoon. Waaye nag lu doy waar te yéeme mooy ay garde corps am toll ci juróom, démb dal leen a téye, jàpp leen. Ginnaaw ba Ousmane Sonko duggee ca la leen jàpp yóbbu leen. Moo tax Ousmane Sonko ba muy ñibbi, ñii di gendarme yi ñoo ñi ko escorté. Naam lankoon na bañ sax ni mu bañee def test ADN ci yéenekaay bi di Direct News. Sonko waxoon na ni day dem wuy ji, ñibbi fanaani këram, yàgg fa yàqu fa, ni ko yéenekaay bi di Évidence waxee. Mu ne Sonko am na ndam, ndaxte na mu ko waxee woon noonu la amee. Moom leader bu Pastef ci yéenekaay bi di Les Échos mun a àndul ci test ADN. Mu ne mbiri viol di ci tontu, mbiri massage di ci tontu, mbir mi complot la. Doyen des juges, loolu la ko Ousmane Sonko tontu. Waaye kii di procureur Amary Faye, Ousmane Sonko tontuwul benn laajam, da ko ñàkkal fayda, ndaxte moom da ko jàpp ni moom moomi la di procureur, moom ak naataangoom bii di Bassirou Gueye, ñoom ñëpp danoo far nguur gi lan àndal. Mu ne procès verbaux yi ñu génnee dana kaa falsifié, lépp dana kaa la jël, bëggu ñoo lijjanti dara, ci complot lañu def. Ci Les Échos ñun ko Sonko, ñan ñoo complot jëmee ci yow? Mu ne général Moussa Fall ci complot bi la bokk, lieutenant colonel Abdou Meng ci complot bi la bokk, Mamour Diallo ci complot bi la bokk, da cee tax rip, maître Dior Diagne moom da cee tax rip bu Antoine Félix Diome, maître Pape Samba moom tam da cee tax rip, Serigne Bassirou Gueye procureur da cee tax rip. Ñoom ñëpp nag seen kilifa di Macky Sall moo leen gën a tax, ndaxte nag li sooke mbir mi lépp loxo mi ngi ci. Moo tax yéen kaay yëpp dellusiwaat démb ci digganteem ak doyen des juges. Ginnaaw ba mu duggee génn, moom kooku lee di Ousmane Sonko, waa gendarmerie ñoo ko delloowaat ca këram. Na mbir ma demee ak yoon waak na mu ko dundee, waa Source A ñu ngi ciy delluwaat ginnaaw ay source yuñ ci am. Waaye lépp ci dal rek, ni ko yéenekaay bi di L'Info waxee. Waaye nee na saaga yàkkamtee xeex la de, gars yi dinañ ci egg de, li ñëpp di bañ dinañ ci egg de, faaw ñu ñamante mosante. Waaye daal avocat yi Ousmane Sonko di Bamba Cissé di ak maître Ciré Clédor Ly nee nañ audition bi, déglu bi démb, lépp ci jàmm ak salaam la amee. Waaye mbooleem yéenekaay yëpp nee nañ ay du yem ci bopp borom, ndaxte ay garde corps Ousmane Sonko jàpp ci juróom, jàpp nañ ci juróom yóbbu goog ñu leen yóbbu nag. Moo tax yéenekaay bi di Le Vrai Journal ne mbir moomu nag lu jaral lijjanti la, tombe la wala dafa waral rek lii di ay gaaf, ndaxte mbiri Ousmane Sonko ak Sweet Beauté lool sori yoonoon loolu ak mbir ma xewoon ca Cikki. Lan moo waral nag ñu xaar bay dégg Ousmane jàpp Ousmane Sonko su lu war coow la ca Cikki, jàpp ay garde corps am loo yóbbu? Loolu lu jaral lijjanti la. Waaye la wolof di wax rek la ñuy dellu si waat: nit ku lay wut jéem-jéem jotu la, day xool ci ki la gën a jege mu jaare fa ngir mën laa daaneel.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi: 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.
La ilaha illallah.